Président de la République moo ko jël démb dogal fësal décret bi, moom ak ñi nga xamante ne ñoom lañ doon tuumaal, mu di Yaya Bodian ak Mbaye Touré. Du ñàkk dinañ ci ñëw gën a yaatal ci li nga xamante ne rek moom lañ leen indil tey ci Soir d'info, si ñaari partie yëpp, moo xam première bi wala deuxième partie bi. Daañu ñëwit ci li nga xamante ne moo di xibaar yi ak rédaction bi, ni ñu koy defee saa su nekk. Di ci profité nag di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax te leen di jox seen wàccuwaay. Ni ma koy defee saa su nekk, lundi bu jot ñu teew fi ak kenn koo xamante ne ci kër gi la bokk, ci rédaction bi. Ñuy ànd tey ak Pape Djibril Fall. Pape Djibril, nuyu naa la.
Aram, di la delloo nuyu bu baax, di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu sunu gan gi bu baax.
Sunu gan, wax nga ko, mu di maître El Hadj Diouf, kenn dootu ko présenté. Moom nag mu teew fi tey, ñu nar a waxtaanee dossier Khalifa Sall, ndax nag gis nañ ko ci taxawaay bi nga xam ni amoon na ko ci procès bi yëpp bu muy jàll, ak it yenn événement phare yi nga xam ni xew na ci réew mi ak taxawaay bu mu ci am. Dinañ ci ñëw si kanam, du ñàkk ak moom. Maître, dalal ak jàmm.
Jaajëf.
Daañu ñëwit ci ñaareelu pàcc bi ak suñu ñaareelu gan di Cheikh Bamba Dièye, nekk chef de file bu FSD/BJ. Dina fi teew ci kanam, bu ko defee ñu gën a yaatal. Waaye maître, démb maa ngi koy wax, dafa am xibaar boo xamante ni kenn xaaru ko woon, ndax ñu bëri yaakaaruñu woon ne décision bu mel noonu président de la République dina ko jël ci moment boo xamante ne ni ñu si ëpp gisuñu ni fête am na wala nuñ ko tàmm di defee ci ay 4 avril wala lu mel ni discours à la nation yu mel noonu, ñu gis président taxaw wala tabaski sax jël yenn décision yoo xam ni dina ci gracier ay nit. Mais démb yow ba nga yëgee xibaar bi, loo jëkk a wax ci sa xel?
Alhamdulilahi rabbi alamina. Ni président li mu waxoon dina ko def, def na ko. Te góor ca wax ja. Te xamoon naa ni amul benn raison pour téye Khalifa Sall ci kaso bi, ndax ci Karim Wade wane woon na boppam, parce que ñoo bokk làng gi. Te Khalifa doomu baayam la, doomu ndeyam la.
Mais dañu gis yow si 4 avril bi bu muy jàll, fête bi, gannaaw défilé bi, nga taxaw ne président dina gracier Khalifa Ababacar Sall. Tabaski bi weesu nga waxaat encore même chose. Xanaa maître dafa am lu mu yëgoon te nit yi xamuñu ko.
Mais dama xam, xam nga, xam nit xam jikko moo gën. Dama xam Macky Sall te xamoon naa dina bàyyi Khalifa Sall, le grand maire de Dakar.
Da ngeen ci waxtaan?
Non, waxtaanuñ ci sax, mais xamoon naa dina ko bàyyi rek, xamoon naa dina ko bàyyi.
Très bien, alors.
Comme waxoon na ko, wax na ko, waxaat ko, kon gisuma lu tax mu war ko téye prison.
Mais wax bi am na ay wax yoo xamante ne dégg nañ ko ci, notamment sortie bi nga xam ne defoon na ko ca RFI, ba nit yi doon wax sax naan léegi condamnation bi définitive na, rabat d'arrêt bi gis nañu la nga xamante ne jël nañ ci décision. Lan moo taxoon ba léegi décret bi président jël temps pour signer grâce boobu nga xamante ne moom mënoon na ko may Khalifa Sall?
D'abord moom lan la waxoon RFI, lan la waxoon France 24, lan la waxoon France? Wax na ne dañ leen ko bàyyi. Bon.
Mais joxewul délai.
Waaw, mais comme moom, comme ni nga ko waxaatee encore, moom rek mu am sañ-sañ, heure bu ko soobee, heure bu ko neexee, ku ñu condamné définitivement mu may la grâce. Loolu constitution bi moo ko ko may. Kon am na nu mu waxee woon, ñëpp daan lu tax muy wax lii, lu tax muy wax laa. Ma leen may yéen, président lan la wax loo xam ni bi mu ne man lay neex ma bàyyi Khalifa. La ajul pression yu bëri yi, ay pétition, ay wax yu bëri. Man kenn, man a Macky Sall maa mën bàyyi Khalifa. Mais man leen pourtant jarul coow, bu ngeen ko bàyyee dina ko bàyyi. Mais bu ngeen fi nekkee indi coow lu bëri, pression sur pression, man xam naa sama waay, xam naa Macky Sall, kenn du ko teg pression. Alors moo tax ma ne woon ñu bëri, est-ce que duñ tardeel sax Khalifa Sall prison ci seen comportement, alors que moom bëgg na ko bàyyi. Donc moo tax ma ne leen.
Kon moom moo ko jàppoon ba koy bàyyi.
Pour wax ci jeex na, parce que non, pour jaxase carte gi, moom la yàlla may ak constitution bi. Yow mënoo ko, mënuma ko, moom mënu ko. Moom rek la yàlla may.
Non, bàyyi bi nga wax lay wax.
ku ñu tëj Moom rek moo la mën a bàyyi. Ku yoon tëj ba mu jeex tàkk, bu leen jaxase xelu nit ñi. Man masuma d'accord ci jàpp Khalifa Sall. Wax nga ne xeex naa ci ba sonn, mais pour bàyyi bi boo nee day mel ni kon moom mooy tëj ko bàyyi. Mais li ma la wax mooy kuñ tëj ku ne, koo mën a doon, ci ki gën a tuuti ba ci gën a mag, mennum nit rek moo mën a taxaw ni tëj na la définitivement, war nga tëdd 10 at, 100 at, 3 at, man président de la République may naa la doo tëddati kaso. Kon kooku yelleefam la ni mu ko waxee woon ne bu ma soobee te man lay soob Macky Sall, bër bu ma neexee danaa ko bàyyi. Te muy dëgg it, heure bi mu toogee ba mu neex ko, que mu neex que mu naqari, moom moo wane dooleem foofu parce que constitution bi moo ko may doole boobu.
Da ngay waxaat encore li Pape wax léegi de.
Lu Pape wax léegi?
Déet, nga ne moom moo am doole boobu noonu, c'est-à-dire buñ la déggee si yenn termes yi nga koy wax, day mel ni président dafa amoon tamit volonté wu noot nit, c'est-à-dire moom mooy toog rek bu ko sentiree def dara.
Non, loolu Yaag Pape li ngeen di wax taxawul.
Mais yow yaa ko wax, maître.
Li ngeen di wax, non, li wax dafa répété, dafa ni non, waxoo loolu, dafa ni heure bu ko neexee mu noonu la wax.
Yow yaa ne bàyyi. Mais yow yaa ne bàyyi, yow yaa ne.
Bàyyi bi moom rek moo ko mën def.
Mais ku jàpp ku jàpp mooy bàyyi.
Prérogative la. Déedéet, ah, foofu nga xamul dara nag, jàngoo droit xanaa. Xam naa ne nee nañ da nga pertinent, dëgg weddi wu ma la ko, mais yaa xanaa mosoo def droit.
Non, du question jàng.
Non, defoo droit la wax.
Non, du question jàng droit.
Xam nga droit, non, da déglu ma.
Les mots Maître, les mots ont leur sens.
Dafa am poursuite. Waaw.
Yow yaa ne bàyyi.
Bàyyi, waaw.
Ci li nga wax rek.
Moom rek moo mën a bàyyi.
Ku jàppoon kon?
Waaye mënul tëj, mënul jàpp, mënul tëj.
Waxuñu tijji ba tey de.
Dafa ndànk.
Bàyyi la ñu wax. Bu ñu nee bàyyi rek Jàpp.
Bàyyi mooy grâce. Déglu ma, mënu leen jaxase bopp Sénégal yi, dama lay wax. Mën a bàyyi ndax constitution sénégalaise moo ne benn nit Sénégal yépp bu la tëjee ba pare, moom rek moo ne mën a bàyyi nga ñibbi sa kër. Kon du parce que nit mën na la bàyyi que nit kooku moo la tëj wala moo la jàppalu. Kon bu leen jaxase carte gi.
Non, li nga wax moo jaxasoo.
Jaxasoowul, na leer ci bopp Sénégal yi déglu.
Leer na.
Ku ñu tëj ku ne.
Non, leerul de.
Nga tudd Khalifa Sall, nga tudd Awa Dieye, nga tudd Lamine Tamba, nekk biir Sénégal ci prison yi, kenn rek mu ne mën a bàyyi. Même mu ñu tëjee 100 ans wala perpétuité, mooy sa giiru dund, mën a yow dama ñibbi sa kër, ñu bàyyi la nga ñibbi. Pourtant yi xamu la doo tëjal tëjoon pour crime, rey nga nit ñu tëj la sa giiru dund, rey nga nit ñu tëj la 20 at, du dëgg. Président yeewu ne nañ la bàyyi nga ñibbi ndax may na la grâce. Est-ce que moo la jàppoon bi nga reyee nit ki? Xam nga bu leen mun leen jaxase bopp dañuy Xam naa da ngeen contre Macky Sall, mais Non, dafa nànk rek.
Grâce. Déet, déet.
Non, xam naa Pape Djibril dafa contre Macky, mais dans tout cela Non, déglu ma, déglu ma rek.
On n'est pas en train Il faut pas Munoo avancer loolu, non, mais loolu duñ ko d'accord.
Munul jaxase bopp nit ñi ci côté boobu. Dama lay wax. Man ne du ko d'accord, du ma wax loolu.
Non, da ngay wax D'accord.
ko. Nee na yaa wax.
Mais bul wax affirmation.
Nee na ma yaa ko bàyyi, mais bàyyi ak jàpp du benn. Mais bu ñu la jàppee ba pare, atte la ba pare, tëj la ba pare, nga nekk Tambacounda rey fa nit, président gracier la, est-ce que président moo la jàppoon? Xam nga man Sénégal yi lay waxal ndax dañuy di jaxase bopp nit ñi dafa bëri. Président ñi muy gracier ay 400 personnes, ay 1000 personnes, dafa leen a xam.
Mais grâce dafa
Est-ce que moom moo la jàpp? Bàyyi leen jaxase bopp nit ñi.
Waa, grâce dafa am ci condition yoo xamante ne ci lay wékku, wala faveur la bu président mën a xëy rek jox ko.
Am na condition te faveur la, ñaar yëpp la. Bu ñu lay àtte te pareeguloo.
Ci kaawu Khalifa, ndax remplir woon na ko?
Remplir na yëpp. Wax na ko Soham Wardini, maa ngi toog salle des banquets, mu ne ko li ma bëggoon nag mooy nga bàyyi maire Dakar nag président ci dialogue national bi. Damaa ci salle bi toog, mu ne ko damay nekk àtte yi jeex. Xam nga kon jëloon engagement. Te moo tax ma ne leen xamoon naa dina ko bàyyi. Devant tous les Sénégalais, mu bëgg jàmm moom président, bëgg ñëpp génn, ñëpp mun a waxtaan seen biir, Sénégal nekk benn benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Mu ne sama Soham Wardini, bu procédure bi jeexee complètement, man dinaa ko bàyyi. Moo ko wax, def na ko it. Léegi nag condition bi mooy procédure bi jeex tàkk, nga am condamnation définitive, mooy àtte bi jeex dafa tàkk tàkk tàkk. Boobu rek mooy condition bi. Loolu pare. Léegi nag faveur ñëw, président boobaa nag moom mooy seet ku ko neex ak nu mu ko neexee ak kañ la koy neex. Loolu mooy naqari gaañ yi.
Ndax bii Ndax bii nii libération bu Khalifa jugewul ci li nga xamante ne noté nañ ko ca Masaalikul Jinaan, ndax nag foofu noonu jóge na fa ak président Wade génn, xam nañ ne am na waxtaan bu mu sekk ak xalif bi.
Constitution moo ko may loolu.
Est-ce que loolu bokkul ci li précipité tey mu libéré Khalifa?
Loolu mënu ma ko wax parce que man du ma fen, parce que nekk moon Masaalikul Jinaan ba président ne wax ak baayam Ablaye Wade ak xalif général, yàlla fi yàgg ci wér, Sëriñ Mountakha, du dëgg. Mais par contre fekkee dans salle des banquets, wax naa la ko léegi, ma Soham Wardini Ni ko bu procédure bi jeexee dinaa ko bàyyi.
Soham.
Kon président naroon na koo bàyyi. Man nee naa fi sax ci benn télé, xaw ma rajo, ni bu ñu bàyyee coow lu bëri li, bàyyi menaces yi, bàyyi pression bi, ay pétition lu ne mel ni ñooñu ñoo tax président bàyyi ko, président dina seetaan. Moo tax ma ne ñii Seen yëngu yu metti yi, est-ce que duñu nar a yàggal Khalifa Sall prison? Parce que bu ñu bàyyoon xel président rek ak sagoom rek, xëy na bàyyi na ko bu yàgg. Mais président mënul dox ci kaw pression.
Pape.
Bon, d'abord damay rectifier maître li mu wax ne dañ ma contre Macky Sall. Amuñu benn intérêt pour contre ko, mais boo faree da ngay foog ne ñëpp dañu contre, soit dañu far ou dañu contre. Ñun on essaie de faire notre travail, te li ñu bëgg mooy à chaque fois li ñuy wax mu leer. Ci baat yi ngay wax rek, yow boroom xam-xam nga, xam nga ne les mots ont leur sens. Moo tax baat bi nga wax ci moo ci laa taxaw pour rebondir, pour mbir yi leer. Jàpp nga ne leer na, waaye man dafa gën a lëndëm suma xel, parce que bu fekkee ne da nga wax ne président de la République moom am na possibilité grâce, ñu ne ñun kat dafa am jamono yu ñu gis ne ci lañ baaxoo woon di def ay grâce. Moment bi ñu gis ne contre toute attente, li nga xamante ni bàyyi nañ ko ci moment bi, boole ko ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Touré ak Yaya Bodian. Contexte bi mën na tax nit ñi interroger wu ci yu bëri, c'est-à-dire que yoo xamante ni ça va même au-delà de Macky Sall, c'est-à-dire mooy aujourd'hui sunu système judiciaire wala sunu constitution ni muy jëlee doole joo xamante ni jàpp nañ ne bëri na jox ko nit boo xamante ni su ko neexee mu tëj, parce que gis nañ procureur, gis nañ ministre de la justice yoo xamante ni wax nañ ci ba tey. Nekkoon nga fi campagne présidentielle, déggoon nañ sa gis-gis ci justice boo xamante ni jàpp nañ ne li koo xamante ni jamono yi la ci génn, jàpp nañ ne c'est une justice aveugle boo xamante ni est-ce que jotul tey ñu réformer ko? Est-ce que jotul tey ñu gën a xool nan la ñuy def ba justice bi du dale ci nit noo xamante ni su dalee ci moom xëy na duñ ko may fu mu yàkke nàkkam ba perdre loo ko ay 3 at de sa vie, ñu daal di xëy daal di koy génnewaat, daal di koy féexal ci loo xamante ni xëy na explication yi dafay troubler ñu bari. Ku mu dalul sa kaw nag mën ngaa jàpp ne c'est pas grave, mais ñi mu dal seen kaw, tasaare taqale la ak sa njaboot, taqale la ak sa famille, ñoom dañ koy sentir bu baax. Est-ce que aujourd'hui y a pas lieu de s'interroger sur suñu système judiciaire?
Oui, maître.
Kii moom day jaxase mélange, il saute du coq à l'âne. Wax na fi lu flou, wax na fi réforme système judiciaire te par rapport ak grâce bi. Nee na
Terminer après nga
Non, non, rebondirul.
am na ci ay Am na ci ay contexte yoo xam ni ci la ñu joxe grâce. Loolu aussi ñàkk xam-xam ci droit moo tax di ko wax.
Non, Dama ne constat la, dañu constaté ne dafa amoon période yoo xamante ni maître, gis nga aussi. Bu ñu bëggee waxtaan Non, bu ñu bëggee waxtaan aussi il faut qu'on se respecte.
Loolu amul parce que May ma dama la déglu, dama la déglu nga wax.
Non, Déedéet, déedéet, du ma ko nangu.
Dama la déglu nga wax.
Non, du ma ko nangu.
Bu ma Doo ma dog.
Mais yow aussi.
Doo ma dog, dama la bàyyi nga wax li nga wax.
Mais il faut nga respecter nit ñi aussi.
Mais li nga doon wax dara taxaw ci, dama laa déglu.
Mais yow li nga wax aussi dara taxawu ci.
D'accord naa.
Mais non.
Yow yaa ma wax loolu, ma wax nee na.
Maître.
Nee na dafa am contexte boo xam ne ci la ñuy joxe grâce.
Maître.
Waxuma loolu, waxuma loolu. Dama ne dafa am contexte Mais waxuma loolu, mais bul ma wax loolu ma
Dama bàyyi ba tontu. Dama soulevé di sob di kokaale, day jógee fi dal fi dal fi jaxase mélange.
Non, mais justement, Non,
Yooyu yëpp laay woon ko di ko. Amul cohérence li muy wax ba pare ah. Bu ginnaaw ma woon ko di ko li ngay wax amul cohérence.
Non, mais
Il faut qu'on s'entende.
Entre justice bi war a réformer.
Non, li ngay wax yow moo amul cohérence.
Mais kii dama may ma expliquer, man
Mais parce que yow aussi li ngay wax.
Xam nga nag neexul ba neexul, waaye rek léeg-léeg nga développé dominer nit ñi, mais tey mënoo dominer Maître El Hadji Diouf kon.
Non, je ne cherche même pas à dominer.
Sa xol na gën a dal rek.
Je pose des questions.
Góorgóorlu rek nga mën a muñ.
Non, juste.
Man dogguma la benn yoon.
Non, Aram.
Li nga wax yëpp dara taxaw ci, dama laa déglu.
Mais yow li nga wax dara taxawu si.
Après nga ñëwaat.
Mais dafa commencé.
Damay toj, damay démonter li nga wax pièce par pièce laay démonter, pièce par pièce.
Xam nga da nga ko laaj.
Dama koy démonter pièce par pièce li wax yëpp, may moom démonter ko.
Da nga ko laaj.
Dama ko déglu religieusement.
Mais mun nga ko tontu sans attaquer tamit.
Dama ko laaj.
Non, mais parce que boo commencé ne non, boo commencé ne man dama contre Macky Sall, ma ne la c'est parce que yow da nga parloo ba yàqu, moo tax xamoo ku nekk à équidistance.
Xam nga Waaye bi ma waxee loolu, xam nga attaqué nga ma ci loolu.
Non, mais yow yaa ma attaqué.
Xam nga fa tontu ma ci loolu sax.
Non, yow yaa ma attaqué.
Mais dama may ma wax.
S'il te plaît, mënuma nangu loolu.
Ma ne Aram.
Réforme bi
Ma ne déglu ma rek, dama koy tontu moo dagg man xam li may wax, lu ma neex laay wax tamit ci li ma wax. Ma ne bi muy wax waxoo ko li mu war a wax madame, man du ma ko ñuy terroriser intellectuellement, dama Déglu li mu wax, loo ma wax li may wax.
Mais kenn terrorisé wu la, mais il faut respecter
Aram, da ngay noppi, may ma ma tontu ko moom.
Non, il faut
Doo ma wax li may wax, non.
En quelques S'il vous plaît.
Non. Moom dafa wax tàng ko li ngay wax.
Non, mais
Même pas, je suis invité.
Non, mais Non,
Wax na lu ko neex. May ma ma tontu ko parce que li mu dara taxawu ci, may ma tontu ko.
Il faut que mu respecte
Mais il faut ñu déglu wante yéen tamit.
Nee na ma ne nga
Mais il faut qu'il respecte les Non, mais il faut que mu respecte nit ñi, ñu waxtaan ci tekk ci.
déglu wante, on peut pas passer notre temps
Mais man ko déglu, ma déglu ba nga wax pare, déglu ma.
Et tu auras le temps de relancer par rapport à autre chose.
Mais bul ma waxal loo xam waxuma ko.
Tamit.
Oui, Mais non, je le respecte beaucoup, mais il faut quand même qu'on se respecte.
Un peu de
Dama bëgg ñu waxtaan ci tekk ak tey.
Nekku mu noppi wax, nekku mu noppi wax. Dama ni nee na dama far ba ëpp Macky Sall. Maa taxaw ni ko Yaya Jammeh da nga koy jaay doole, war a koo génne ndax président la comme yow. Maa taxaw ni ko Khalifa Sall dañ koy jaay doole, war a koo jàpp ti boobu maa ngi Benno Bokk Yaakaar ànd ak moom. Man damay far ba pare di wax dëgg.
Moom nag dafa wane ci émission yëpp ko ku bañ Macky Sall la, ku contre Macky Sall la.
Justement, c'est faux.
Waa ngoon.
C'est faux.
Mais ci laa jëm.
Mais Aram, c'est faux loolu.
Waaw, mais sama position.
Mais c'est faux.
Nee nga dama far ba.
Mais xam nga yow da ngay.
War naa ko ne man faruma ba damay ànd ak Macky Sall di ko wax dëgg.
La réforme.
War naa leen ne waxuloo dëgg, ndax man Macky Sall dama ànd ak moom ba pare di ko wax dëgg.
Mais sunu différence mooy entre mange mille et quelqu'un qui n'est pas
May ma yeggali, may ma yeggali.
Point comme nangu woo leen tontu si question.
May ma yeggali, maa ngi tontu.
Nangu woo tontu.
Mais man ci laay tontu ni yow it.
Mais tontu woo ma.
Dama ne la contexte bi mu wax. Moom du juriste moo tax. Ndax amul benn contexte, benn moment pour grâce. Karim Wade bi ñu koy may grâce, néguñ Tabaski, néguñ 31 décembre. Kon loolu c'est faux. Ku xam droit du wax loolu. Président rek mooy mbaax baaxee Sénégalais yi ci bisu pardon muy Tabaski, ci at bu bees bi mu jox leen seen fête entre Noël, cadeau Noël ak cadeau fin d'année. Mu ne Sénégalais yi may naa leen ngeen génn ñenn ñi. Tabaski mu ne may naa leen, waaye heure bu ko neexee, comme ni mu ko defee Karim Wade. Négul ba 31 décembre mu bàyyi Karim Wade, négul ba Tabaski mu bàyyi ko, dafa toog ba mu neex ko mu bàyyi ko.
Bu ñu nee remise totale.
May ma ma ñëw, non, avant remise totale, xam nga soxna si.
Remise totale.
Damay leeral Sénégalais yi.
Principal lan lay tekki?
Du ma tontu ci loolu, may ma ma leeral lii ba pare. Du ma bàyyi dara lëndëm. Avocat laa nag, bul fàtte ni damay téye morceau di ko toj ba teex ba toj. Ma dina yëgal ni justice bi war a réformer, lu ñuy réformer loolu affaire waxi contre, waxi opposant la. Bu dee Khalifa Sall tax ñu war a réformer justice bi depuis Senghor ba léegi, pouvoir de grâce Senghor amoon ko, Abdou Diouf amoon ko, Abdoulaye Wade amoon ko, Macky Sall am ko tey. Ñi ko bañ seen xol yi dagg bu Macky Sall jëlee décision taxaw naan benn nit nga jox ko pouvoir muy gracier. Waxuñu ko woon temps Abdoulaye Wade, waxuñu ko woon temps yi Abdou Diouf, waxuñu ko woon temps yu Senghor. Dëgg rek a neex Yàlla. Tey ji subitement comme Macky Sall la ñu ne non, c'est pas normal, war nañ réformer justice bi, waruñu bàyyi nit rek mu am pouvoir heure bu ko neex mu bàyyi ko jàpp. Ma ne le pouvoir de grâce, c'est la constitution sénégalaise moo ko jël jox ko benn nit depuis Senghor ba léegi. Heure bu ko neexee wax na ko nu mu ma neexee, heure bu ma neexee, ñëpp di ko jéem a ŋaññi, mais dëgg la waxoon. Kan moo mënoon a génn Khalifa Sall ku dul Macky Sall tey te peine bi jeexagul? Te nee na heure bu ko neexee, du heure bu ko neexee démb la ko génne, ku ci mën dara.
Mooy super pouvoir yi ñuy wax rek, loolu tamit nit.
Loolu est-ce que mu ngi soog a am? Xam nga wax nit wax day yenu maanaam te wax day féete boor.
Nit yi mën nañu am sañ-sañum tamit maître ne la ne la ndax waruñu xoolaat.
Nit day waxee ma ni Senghor nekkoon na fi, ma soo koo wax, keneen wax ma su koo wax. Abdou Diouf nekkoon na fi di gracier ku ko neex, kenn masu koo wax.
D'accord.
Abdoulaye Wade nekkoon na fi di gracier ku ko neex, kenn masu koo wax nañ réformer justice bi ndax benn nit warul am pouvoir yooyu yëpp. Ba pare Macky Sall ñëw, ñu bëgg a wax ba pare ñu naan man maa wax lu fulu. Fu ma la waxee lu fulu? Nee naa la ku nekk Tambacounda ñu gracier ko, nga nekk prison Kédougou, prison Diourbel, dañuy toog ñu ne gracier nañ leen. Macky Sall xamu leen, est-ce que moo leen jàpp?
D'accord.
Non, bu ñu nee damaa rendre flou parce que moo leen bàyyi, mais am na ñu am grâce Kédougou ci grâce bi passé Tabaski bi matagul weer rek daa ko Tabaski. Am na ñu am grâce Saint-Louis, président da leen a xam.
Leer na.
400 personnes yi président xam na leen. Mais boo gëmee gëmloo Sénégal yi nga xam ñu ci bëri, yàlla ma Yàlla baal, xamuñu justice, booy ngan na nga di leen expliquer loo xam ne dara amu ci. Taxaw naa leen ah président bu Maître Diouf ne dafay bàyyi kon ça veut dire que mooy jàpp. Ma ne ñi mu bàyyi Diourbel te xamu leen, ñi mu bàyyi Kédougou te xamu leen, est-ce que moo leen jàpp?
Merci.
Xam nga wax day yenu maanaam.
Merci.
Waaye waxi ko contre moom toujours day contre rek. Ba di réer ci biir contre bi.
Léegi.